Papa Pène, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tey journée mondiale du théâtre la 27, noo ko dundee ci bis ak tey suba ak léegi?
Dafa dugg suñu xol nun grand artiste ak xale yi yëpp. Théâtre bi moom dafa dugg suñu xol ba ñu nee journée mondiale de théâtre rek la suñu xol neex, parce que mënoon nañu ne journée mondiale de ministre wala journée mondiale de directeur wala journée mondiale de président, waaye dañu ni journée mondiale de théâtre. Kon nun ñi théâtre noo moom journée bi. Bu ñu demee ba jox nu journée bi nu moom ko nag, dañu siy kontaan rek, waaye bu doon sunu sagoot noonu nu ko moomee, ah président de la république jàpp si moomee tam, ndax doo jox nit ki lu mu moom ba pare di ko seetaan, déedéet. Te moom xam naa ni xëy na dafa jotagul rek, waaye seetaanunu, parce que boo xasee nekk président rek lu si bare da ngay jël nit ni ko yaa yore matière sangam, diw yaa yore matière sangam, diw yaa yore culture, diw yaa yore nangam. Ñooñu ñoo war di ko wax ni ko artistes yi kat jàpp ci, ndax artistes yi bu élection jotee nun nooy animé, bu théâtre jotee nun nooy théâtre, kër yi nit ñi di am seen stress di ree di kontaan, bu tiis amee nun nooy waxtaan si télé bi ba nit kooku tiisam ma aaral ko ko si tiis bi. Kon nun bu ñu nee journée mondiale de théâtre rek nun noo ko moom. Kon président de la république ma profité si rek wax ko ni ko journée mondiale bi neex na nu ren torop, ndax suñu njiit dañu si jiitu nu topp si ñoom, muy premier ministre de la culture Ablaye Diop ak kundul directeur Sorano ak directeur Grand Théâtre ak directrice de Sarr xale bu jigéen boobu. Ñoom ñëpp ñu bëgg Macky Sall dimbali nu ba nu wooteente dajaloo nun ñëpp, nun grand artiste yeeg xale artistes yi ndaw yi, ñoom itam dañu dégg ni nun la ñu jagleel bis bi rek, xale artistes yëpp ñëw nekk sunu gannaaw. Ñoom itam ñun mag ñi noo nga leen di gërëm, ñoom xale yi di leen sant, ndax ñoom itam dooleel nañu.
Journée mondiale du théâtre bu daan ñëw sa xarit nga daan feggool, ah ndeysaan macha allah, tey Yàlla moom ko, tey nga ñëw ànd ak mag ñi ngeen jiitu mu manqué ci bésub tey, loo yëg?
Gisoo ma bi ñu rangee noonu si kaw seenu Sorano, xam nga ma sa ginnaaw laa nekk, parce que dama newoon si kanam, ma xool gisuma sama xarit, ma arrière, parce que dafa daan fu ma taxaw sama wet lay nekk, ma arrière ba fale si boor bu ma toog. C'est que nag wedd Yàlla baaxul, dama si sant Yàlla mi nga xam ne moo ma ko joxoon, jël ko, te sant naa si Yàlla ndax bu mu koy jël si sama loxo la ko jëlee. Démb bi bu muy génn àdduna nii laa ko tërale si lal, njaga naayal ko di ko xool mu may xool ba bu muy génn àdduna sama loxo. Waaw, ah ma si sant Yàlla di wax Yàlla, ah yàlla na suuf woyof si kawam ak bépp artiste bu génn àdduna. Waaye daal li ma mënti wax daal mooy journée mondiale bi nun ñëpp te bii yoon dañu si kontaan, ndax gis nga fii nga ma fekk nii ba di ma laaj, Layti Fall moo yore arco bu Pikine, moo nekk fii. Mënoon nañu pare Sorano mu dem, mais dañu ñëw Sorano di dem, mu ni bu kenn dem, ñun ñëpp nañu def carnaval dem ba buntu palais, ñu dox moog Ibrahima Mbaye Soppe ak kii Diouf, booy bi sant Diouf, Matar Diouf. Lu jiin njaag Matar Diouf moom itam mooy njaag, parce que lu si ëpp moom moo ko dox ndax ministère la nekk. Ba lii am tey ma xam ni kon noo nga si yoonu Macky Sall war noo dimbali. Monsieur le président de la république nag, man Mamadou Pène maay wax ak yow, ku nu xam nga temps ba nga nuy déplacé fii nuy dem Fatick, man Mamadou Pène, sën seen Baye Ili Bas Jaxate Sidi Ñang, ñun ñëpp nu doon ñëw di la animer sa Fatick, nga nu doon teral. Teral boobu nag dañu bëgg nga gën noo teral si fii journée mondiale bi, nga jaare ko fi may nu ay kër nu mën di yeewoo ak sunu njaboot. Si biir loolu boo si boolee tam financé nu xaalis, ndax nun mag la nu mënuñu liggéey yenn liggéey, waaye mën nañu commerce. Bu nu amee financement daanu mën commerce yor sunu njaboot. Waaye nag man maa nga lay ñaan yow monsieur le président de la république, ah na nga nu dimbali te Yàlla tax. Sunu ministre Ablaye Diop nag ku baax la, ndax heure boo joxee yow Macky Sall ay milliards, Ablaye Diop joxe na ay millions yu bare si poosam.
Comme daal lu ñu mën a gis daal mooy Ablaye Diop jàpp na ci. Kon yow président dégg na la, Ablaye Diop dégg na la, ñu ngi lay jaajëf.
Président si boppam bu na ma dégg, maa nga lay fàttali suur bi nga njëkk a génn si campagne bi deuxième mandat, fekk ma Thiès, ñu tegal la canapé ak ñaari photo yi. Man mii Mamadou Pène maa ne la Macky Sall bul toog si canapé bi, toogal si fauteuil bi. Ndeysaan nga dégg la ma wax, nga dem toog si fauteuil bi, man ne la yóbbu naa la palais. Parce que Seydi Hadji Malick Sy nii laa ko waxee woon, te moom xam na booba Thiès la, te sama xol laa ko doon ñaaneelu suur boobu, Yàlla nangul ma sama ñaan boobu. Macky billaay wallaay barke alxuraan, ay artiste la ñu, mais suñuy gémmiñ Man mi di wax ak yow, tàggkatu Seydina Mohamed laa, damay way jàng yonente bi rek laa xam, moom la ñu ma tuddee direct. Sama maam dafa am xam-xam di ñaan, nun noo nga lay ñaanal guddi ak bëccëg. Yow itam na nga nu ñaanal, ñaan nga nu ñaanal mooy nga may nu kër. Cité des artistes laa bëgg nga defal nu ko.
Xool ma Macky kër